Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xam ni yéen a safoo di topp Thiès Info Sénégal. Mbokk yi, saa su nekk ñuy am mbégte ak contentement di dikk ak yéen ci histoire yi nga xamante ni da di ay histoire yu doy waar. Tey jii ñu indi leen histoire xale bu jigéen bii di wuyu ci turu Mami. Moom Mami nag, mbokk yi, day jàng école, di jàmbaar lool ca école ba, nekk jàmbaar, di góorgóorlu, lu ne mu koy daj. Ba jëmmi jamono, mbokk yi, moom Mami am BFEM, continuer di góorgóorlu. Simlaak Sala, kenn ci ñi nga xamante ni ay mbokkam lañ, di ay mbokku deretam, moo xam ñaare doom di jaay lay doon mbala sax doomu bàjjen. Mbokk yi, ñëw ni yitteem jëpp mooy takk ki nga xamante ni moo di Mami. Mami ci jëmmi boppam, bi ñu koy wax loolu, boobu am na BFEM ba pare jëm seconde, waaye Mami lànk kandaar, lànk kandaar ni sëy bi daal ca dëgg-dëgg ànduma ci, bu leen ma ko forcé, yaay booy, kii ngeen ma bëgg a may, man bëgguma ko tey, bëgguma ko ëllëg, te nuppi ma benn yoon ngir sëy ak moom. Oh mbokk yi, mu daw laxasu yaayam. Yaayam ni ko: "Man day sama borom kër mooy sama kilifa, mooy sa papa, lépp lu mu bëgg rek dama ko koy bëggale." Moom Mami, mbokk yi, dem ca ndijaay ja. Ndijaay ji ni ko: "Sa baay bu xësee ba wax rek, ñun ñëpp dañoo war a nangu, ndax mbokk yi lu koy defar moo gën lu koy yàq. Sëyal ak sama doom, loolu dara newu ci." Moom mi nga xamante ni nag moo di Mami jaaxle, jommi jomeet, xamul naka lay def, muy jooy suba ngoon, guddeeg bëccëg, wax jëm kaw jëm suuf, ñu ni ko dañ lay maye. Waajur yi, xaalis mbala mbokk gu jige bu mu tax ngeen sacrifier benn yoon seen vie wu doom yi. Nan dem nga xam Mami fu mu mujjee. Aboneel mbokk mi, soo noppee nga bës cloche de notification bi ngir lépp lu ñu defati nga daal ci jot ci ni mu gën a gaawee. Mbokk yi, moom Mami nag jéem na gauche, jéem droite, lu ne daj na ko, waaye amul benn yoon li nga xamante ni moo di solution ci bile problème. Mu daal di mujj mel ni lu nangu. Ni mu nangoo nag, nangu ko neexu ko, ndax mariage forcé la, waaye munu ci dara. Mu mel ni lu dagg am njàngam, nangu boobi la sëy. Boroom këram ñëw, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñëpp di tàccu ak di woy, di dund joie ak bànneex. Ci jooju la jamono, mbokk yi, Mamee ngay siiñ, waaye bëñ rekk moo feeñ, la ca biir lépp ay rangooñ la. Mami léegoo léeg sax ñu ni ko: "Waa, doo fecc?" Mamee ngay jaayu, waaye bu yëngatoo yaram bi la yëngal rek, waaye xol baa ngay metti. Léegoo léeg ñu présenté ko kenn ci ki nga xamante ñi nga xamante ni ñoo di xarit ay borom këram, mu def présentation bi, waaye lu mu ko def def, mbokk yi, taxul benn yoon mu am lu ko neex. Waaye forcé nañ ko ko, nangu na sëy bi. Waa ji daf kaa jël rek, Mami daal di fexe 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 ba xamal waa ji ni ko: "Sama diggante ak yow dootul ne." Di ko tere waa ji, di tere boppam waa ji. Benn yoon la ko jël nag, waaye benn yoon bi mu ko jël àgg na ci kawam. Mais par la suite muy tere boppam waa ji, di tere boppam waa ji, ba waa ji gedd ñëg ba. Bi mu bàyyee, Mami day continuer am njàngam. Bi muy continuer am njàngam, jàngewul ca dëkk ba, feneen la doon jàngee. Kër ga mu dal nag, mbokk yi, foofu la mbir mi doy waar. Dafa nekk, mbokk yi, nekk fa ak benn femme, déggal astafu, nekk fa ak benn waay boo xamante ni dafa nekk ak magam ak seen ay waajur. Pratiquement waa ji, xale bu góor bi moom, ba 10 heures ba 11 heures ba midi yàpp une heure du génn kër gi. Suba gi yépp daf fay nekk. Mbokk yi, Mami toog si kër gi, léegoo léeg mu waxtaan ak ki nga xamante ni moo di xale bu góor bi. Xam na nu turam, waaye jarul ñu ciy jaar. Di waxtaan ak moom, mbokk yi, dem ba commencé nag ñoom ñaar ñu am affinité, di waxtaan suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, nekk ay xarit lool. Ci naka noonu, mbokk yi, jamono di dox, jamono di dox, mbokk yi, di dox ba Mami ak waa ji daal di bëggante. Bi ñu bëggantee, ci biir kër gi lañu nekk. Bu ñu xëyee, ñoom ñaar ñooy des ci kër gi, ni ñuy waxtaane, di demlante ak di dikkalante ba miineel am. Mami bëgg waa ji lool ba àgg ci jox ko boppam, ndax xam na ni nekkatul ndaw. Te xale yu jigéen yu baree bari ñi ngi joxe si, ñi ngi tas, am jëkkër tas, Dem di joxe seen bopp gratuitement. Ndax lan? Seen famille, même bu ñu amaatee beneen jëkkër, duñ ko laaj ana sa ndaw, duñ ko ko wax. Nekkatul mademoiselle, léegi madame la. Te famille yu bari ñoom téye sa bopp fi ñu ko soxlaa mooy avant ngay am borom kër. Mais boo xësee ba am borom kër, mbokk yi, boo tasee faaletuñ, lijjantiwuñ sax ndax yow téye nga sa bopp ou pas. Mami nag xam na loolu, seetu ci dara, commencé di bëggante ak waa ji, di ko jox boppam nice. Ñoom ñaar ñu ne ci ñoom ñaar. Mbokk yi, jamono di dox, mami di gën a miin kër ga. Am benn frère waa ji koo xamante ni dafa tukki woon bay soog a ñëw. Tukki bi nag du tukki ay bitim réew ak jëm kaw, maanaam ci yenn dëkk dëkkaan yi lay ne, mais dafa nag place fa mu doon liggéey, dafa daal di arrêté liggéey boobu, mbokk yi, ñëw samp si biir këram di fa liggéey. Mbokk yi, kooku nag amul jabar, waaye bu wàccee ci kër gi, mami koy toppatoo, moo koy jàppale, moo koy jox mu lekk, moo koy jox mu naan, ataaya, jox reer, lépp mamee koy def. Waaye teewul mi ngi nekk ak rakk ji nag ci biir kër gi. Bu ñu xëyee suba ba avant 13 heures, ñoom ñaar dinañ bëggee dund lu leen neex, dund seen bëggeel. Jamonoy dox, mbokk yi, waa ji tamit estime mami lool, waaye nag xamul ni mami ci jëm boppam ak rakkam ñoom ñaar ñi ngi génn, maanaam ñi ngi nekk di dund mbëggeel gu sincère. Ba xaw ma ndax sincère naam déet, waaye daal ñi ngi seq ñoom ñaar. Waa ji, mami di ko indil añ, di ko indil reer. Loolu neex waa ji lool ba mu tax mu avoué ay mami, wax ko ay sentiment. Mami itam nekk koo xamante ni rek danaan ah, lii daal xëy na bu ma ko defee dara du ma ci fekk. Mu daal di nangul waa ji. Bu guddi jotee, bu ko yóbbulee reer, dañuy toog ci seen néeg ñoom ñaar di waxtaan, wala mu yóbbul ko ataaya, ñu toog seen néeg ba ñoom ñaar di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, mbokk yi, di waxtaan ba àgg ci def na ko sudul noonu. Kon nag mbokk yi, mami fi mu toll nii mi ngi génn ak rakk ji, waaye itam mi ngi génn ak mag ji, te ñoom ñaar ñëpp mi ngi séq ak ñoom, te kenn xamu ko ci kër gi. Ndax bu dee ku góor ku ndaw ki, bu ñu xëyee, diggante defar ndékkeeg tàngalal ma café, togg añ, ci diggante boobu la ñuy séq li ñu war a séq, donte du tout le temps. Bu dee mag ji, diggante indi reer ak jox ataaya, may ma ndox mu sedd ak yooyu, toog ngondal ak waxtaan, ca la ni lay xew di xewee. Mag ji nag dem ba accro si mami, mënatu ko bàyyi, waaye rakk ji itam accro na lool ci mami, mënatu ko bàyyi. Mbokk yi, mag ji daal di xamal mami ni ko: sama yitte mooy ma takk la, nga nekk sama soxna. Mami bañul mag ji, bëgg na ko lool, waaye yitte li ko jaaxal mooy rakk ji. Loolu nag nekk équation jaaxal lool ki nga xamante ni moo di mami. Moom dafa war a nangu wala dafa war a bañ? Loolu mooy laaj bi, mbokk yi. Waa ji jaar fi mu war a jaar, fexe lijjanti ba takk ki nga xamante ni moo di mami. Bi mu ko bi mu bi bi rakk ji yégée ni kat ay mariage ak yu ni mel dafa war a xew, rakk ji ci jëm boppam daan ni mami: que ça soit clair, kii boo sëyee ak moom it, sama diggante ak yow du jeex ak lu mën a xew. Dem na di ko chantage, di ko chantage ba nar koo chantage sax si jouru mariage bi. Mami di laaj naka la war a def: ndax dafay sëy ak mag ji, toog wax ko dëgg ngir rakk ji bàyyi ko, ndax dafay porter plainte, te bu boobaa ñëpp dinañ xam ne rakk jee ci jiitu, te mag du rakk du xam mukk jigéen, mag ñëw xam ko ba pare bëgg koo takk. Loolu moom ñun suñu aada an ka fiy tere. Léegi nag laaj bi mooy mami naka la war a def? Ndax daf leen war a bàyyi ñoom ñaar ñëpp, te bëgg na waa ji, mënatu ko bàyyi. Rakk ji tamit bëgg na mami te nee na du ko bàyyi. À qui la faute? Kan mooy fautif bi? Xanaa waajur yi ko teel a xamal góor. Ah oui, conséquences yaa ngi nii. Kon bii wala mbokk mu jege bu mu tax benn yoon rek waay ngeen jël seen doom yi di leen teel a maye, wala sax ngeen leen di forcer ku ñu bëggul. Ndax mami amaana tey ji bu bëggoon, kon lii mu def nii du ko def.
Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak général doomu yaay Yacine. Mbokk yi, ma jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen xalaat dañu koy soxla ci commentaire yi. Partager leen vidéo bi, ngeen aimé, bës cloche de notification bi ngir beneen histoire bu dikkee ngeen mën koo teewlu. Jaakeen jëf.